Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk julli, mbokk taalibe ak fi man nekk ci àdduna, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax. Xam ngeen nag tey jii xew-xew bu mag bi nga xam ne ñu ngi ko doon séntu bu yàgg ba tey, Yàlla dogal na bis bii la tey la bis bi. Fii ñu féete nag di mbaar mi nga xam ne ci la Sëñ Amsatu nekk. Bi ñu xëyee ci suba la ñu tàmbali liggéey bi. Liggéey boobu nag bi ñu xëyee tàmbali ko, sëñ Ibrahima Guèye ak sëñ Abdou Lahad Touré ñoom ñoo tàmbali liggéey bi. Waaye mel na ñu ngi ko tàmbalee ci xasida ak Jaalibatu Maraaxib. Bi ñu jeexalee la kuréel waa kër sëñ Amsatu ak sëñ Souhaïbou bu ubbi jotaay bi. Bañ xasee ubbi jotaay bi nag, noonu la jotaay bi wéy ci njàngum kuréel. Daanaka bañ xëyee ba léegi kuréel gu jeexal rek geneen kuréel toog, noonu lañ ko tàmbalee. Te jàpp nañ ne it noonu lañ ko wéyale ba liggéey bi di àgg. Nosin woowu nag xañ na bu ñu demee ba waxtu takkusaan dana am soppi kuy ci am, ndax waxtu woowu nag xam nañ ne ci la benn benn njàng mi muy ñi nga xam ne ñoo def rajas. Programme nañ ci lu mat juróom-benn ñoo xam ne ñoom ñoo wéyal liggéey bi. Waaye day mel ne bu ñu noppee ci la nag kuréelu Jeysun gi nga xam ne moo war tëj jotaay bi defal ñaan def jàng. Waaye day mel ne bu ñu jàngee nag sëriñ Amsatu ñaanal mbooloo mi nu doo yeewee ko. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ tëralee liggéey bi. Wax dëgg Yàlla bañ ko tàmbalee léegi amaguñ ci benn jafe-jafe. Wax dëgg Yàlla kuréel yi respecté nañ liggéey bi. 7 heures ci suba fekk nañu baree bari ci kuréel yi ñoom teew nañu. Jàpp naa ne fii ba ñuy jeexalit noonu la mooy li nga xam ne mooy dox ci liggéey bi. Kon daal Yàlla nu Yàlla nangul, Yàlla nañ ci daje ak ngërëmul sëriñ bi. Li tax daal Cheikh Amadou Mountakha xalaat jotaay bii tey ba murid yëpp daje fii di dundal xasida yi, liñ ci jublu lépp daal Yàlla nañ ci daje ak ngërëmul borom bi. Ñoo ngi sant bu baax a baax nag mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom liggéey bi. Mel na sunu kàddu sax foo lañ ko war a tàmbalee ko sunu mbokk daara Hizbut Tarqiyyah, ñu gërëm baax sëñ Youssou Diop. Waaye sëriñ Amsatu mi nga xam ne nag moo ko waafee liggéey bi yëpp ba jotaay bi mën a amee nii, ñu ngi koy sant bu baax a baax te di ko ñaanal mu yàgg lool te wér, ak sëriñ Cheikh Mbacke, sëñ Moussa, sëñ Mahmoudane mi nga xam ne moom la sëriñ Amsatu doyloo jël liggéey bépp teg ci loxoom doxale ko diggante ak Hizbut Tarqiyyah. Kon ñu ngi leen di siyaare di sant, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci suba ba léegi ñu ngi fi di ko dundal ci dundin wu rafet. Mboolem jànkatu xasida yi kër gi ñu yor ci leen ñu tënkaloon mboolem xasida yi nga xam ne sàkk woon nañ ñu yëkkati ko ci béréb bi ak yeneen xasida yoo xamante ne it murid yi ñu ngi ko fi yëkkati yu wuuteeg yi nga xam ne ñu ngi ko yëkkati tañ bàyyiwuñ ko, taxuñu di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Léegi ñoo ngi sàkku mboolem ku ñu teewlu xam ni lu yemoog ay Taysiru Asiir, Jaalibatu Maraaxib, Fathul Fatah, Wasilatu Rubo, Asma Ahlu Badrin, Mafatihul Bisri, Hadaayixul Fadaayil ak xasida yi nga xamante ne maanaam sëriñ bi da koo tënk ci maddu ak xasida yi nga xamante ne bi da koo tënk ci muharram, yëpp dañ koy maas di ko jàng fii. Luñ ci defar jàng ba noppi rek danañ ko saytu saytu sell ci anam yu rafet, maanaam daal koy jël lépp jébbal ko ñi nga xamante ne mooy waa Hizbut Tarqiyyah, ñu leeral ko ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi. Bàyyi xel baax mboolem jànkati xasida yi ñu ngi fi di ko dundal ci dund wu rafet. Fii nag dara manqué fi ndax lépp a ngi rafet. Jànkatu xasida yi ñu ngi koy dund dund wu rafet. Sëñ Baara Seen di magum jànkatu xasaayid moom mooy jàng noonu. Mboolem jànkatu xasida yi ñëpp ñu ngi teewlu di rafetlu jotaay bu baax a baax. Ñoo ngi ñaan mboolem ko suñ borom dogal nga teew ci jotaay bi te ñu ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm ci barkeb Seexul Xaddim. Am nañ mbégte bu baax fii daal liggéey bi ñu fi liggéey daal ñoo ngi ñaan mboolem ku ñu seetaan tey teewlu jotaay bi nga ñaanal ñu lépp ñu dëppoo ci bëgg-bëggu sëriñ bi. Mboolem jànkatu xasida yi daal ñu ngi fii, seen dara manqué wut, ñu ngi leen fi fekk di leen berndeel di leen toppatoo, seen dara manqué wut. Fii nii fi la bindkat yi nekk. Kon ku dégg sëriñ bi naan wahab liman yaqra'uhu aw yaktubu xayral munaa yaa man atani kutubu. Kon jànkatu xasida yi rajas ñi ngi fii, ñi bind xasida yi ñi ngi fii jàkkaarloo. Kon nii daal lañ tënkee jotaay bi. Ñoo ngi ñaan mboolem ko suñ borom dogal nga ñëw ci bis bi, balaa bi nga xam ne ñoo ngi koy dégg, Yàlla nañu ko suñ borom dàqal ci barkeb xasida yi te ñod ñu ay tawfeex ak i xéewal ak mbégte yoo xamante ni mboolem fu waay nekk rek Yàlla na la fa fekk te defal la fa ay tawfeex te musal la ci mbas mi, musal la ci balaa bi, musal la ci pakk yi ak ndog yi. Barkeb borom Tuuba, barkeb xasida yi Seexul Xadim yi ñu di fi jàng. Ñu ngi rafetlu bu baax a baax ci ndigalul Sëriñ Youssou Diop, Seex Amsatu Mbàkkeem Sëriñ Souhaïbou, ñu ñoom ñëpp ñoo ànd tënku ci seen ndigal lañ nekkee fii di saytu liggéey bi ci anam yi ñu ko joxe. Lépp it ñu koy saytu ci saytu loo xamante ni dañ ci liñ ciy ñaan daal ñu dëppoo ci bëgg-bëgg sëriñ bi ba ni ñu ko joxee ñu di ko saytoo noonu, lépp mën a yéwén te rafet, ñu mën leen ko jébbalaat ci jébbalin wu sell. Ñoo ngi ñaan képp ku fi teew daal Yàlla faj say aajo saahir ak baatin.
Jànkatu xasida yëpp ñu ngi fii, mboolem rajatkat yi ñëpp a ngi fii, duruskat yi ñëpp a ngi fii, ñu ngi koy jàng ci njàngin wu sell, ci anam yu sell. Kon ñoo ngi taxawlu foofu tey ñaan sëriñ bi defal ñëpp jàmm te faj suñuy aju saahir ak baatin.